Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax aoudu billahi min asheytaani rajim, aoudu billahi min asheytaani rajim, aoudu billahi min asheytaani rajim. Waaw, ba muy junni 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 yoon ci image yu bon, yu ñaaw, yu ñàkk worma, yu xayadi yi nga xam ne nii tey yeewu nañ gis ko mu tasaaroo fépp, te mu xewee fële ca King Fahd Palace ci soirée buñ fa doon organiser te Wally Seck doon ko wéy. Li ma ciy wax nag, li ci njëkk mooy fàttali ne képp ku am kàddu di wax ñu lay dégg, yu ni mel Yenent bi daf la cee jox ndigal ne la boo ko gisee na nga wax bañ dégg la ci ñaawlu ko. Man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaful iman. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gis munkar, lu bon lu mel ne lii xew fa King Fahd Palace, ki war a njëkk a yëkkati kàddoom wala sañ-sañam wala doole jiñ ko jox mooy état. Mbir mi ñu bari maa ngi dégg ñu naan ana Jamraak, ana diw, ana diw, ana ñoom diw, waaye da ngeen a juum. Ki ngeen war a njëkk a laajte mooy ana président Macky Sall, ana procureur de la République. Kooku moo yor doole ji nga xam ne ñun ñëpp moom lañ dajaloo dénk ko ko ne ko yu mel nii bu amee, président, sa procureur immédiatement na autosaisiru. Waa brigade de mœurs ñi ngi fi ak yeneeni mbir yu ñu teg yu mel noonu, ñoo xam ne lii ci sunu réew dañ ko ñàkk ne waru fi am. Loolu mooy première étape bi, mooy fal yughayyirhu bi yadihi, mooy lu mel ni loxo moo war a jóg dindi ko, te loolu procureur moo ci gën a gaaw. Mame Makhtar Gueye Jamra du président de la République, du procureur de la République, mais benn simple citoyen la boo xam ne am na bëgg lu baaxam, moo kuréelam bii di Jamra ak yeneen kuréel yu mel ne moom, ànd sàmm jikko yeeg comité défense valeur morale ak yu ni mel. Ay nit la yu volonté wu, mais amuñu benn institution bu leen tënk ci jox leen benn pouvoir ci mën a dindi lu mel ni lu dul dénoncé ko ak ñaawlu ko. Mais lu bon lu mel ni lii xew fa King Fahd Palace tey, bi ñu yeewoo lañ waroon a yëg ne ay arrestation am na, ay arrestation am na. Ki ko organisé, ñi nekk ci ginnaawam, ñi ci participer, ñi nekkoon ca soirée ba di fecc ak ña leen ca gunge ñëpp, ñu ne arrêté nañ leen, ñi ngi def enquête di xool lan moo tax ñu organiser lu mel nii. Su fekkoon réew mi mi ngi dox ni mu war a doxee ci sàmm mbatit bi nga xam ne nii moom la ñu am ci réew mi ak diine yi nu am ak valeur yi nu am, lu mel noonu moo waroon am. Léegi nag bu lu mel noonu amagul, dama naan amagul te mi ngi ñi ngi seenu mu am. Ñu mel ne ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla nattoo ñu nekk ci kanamu écran yeeg micro yi, ñu war a yëkkati sunu kàddu nag dénoncé, ñaawlu, naqarlu lii xew. Mooy fa bi lisaanihi, yeneen bi nee na lu bon lu mel nii ku ko gis tey wax, yëkkatil sa kàddu ba ñépp dégg la, nga ñaawlu ko, naqarlu ko, dénoncé ko, wane ne lu bon la, lu ñaaw la, ñi ko def ñu ñàkk jom lanu, ñu ñàkk mbañum rus lanu, ñu amul mbañum rus lanu, waaye ñu nekk nit ñuy yàq sunu société lanu. Dénoncé ko ba fa sa kàddu mën a yam. Ku àggul ci ñaari étape yooyu nag mooy nga naqarlu ko ci sa xol. Yonent bi ne naqarlu ci xol adaaful imaan, moo gën a woyof ci ngëm Yàlla, moo gën a feebul ci ngëm Yàlla. Maanaam lu mel nii bu amee, soo ko mënta dindi ci sa loxo, mënoo koo dindi ci sa kàddu, nga naqarlu ko ci sa xol, moo gën a woyof. Bu la naqariwul nag moom, sa ngëm Yàlla nekkatul ci yow de sax. Alhamdulilah nag bi ma gisee ne laataa may jot mbir yi sax, ñu baree bari gis na ñu bind di ko naqarlu, wax di ko naqarlu. Loolu dañ koy sant Yàlla ci sunu réew, ne léegi bari na ñoo xam ne xaaruñu ma Sàmba, xaaruñu ma Demba ci yu bon yi bu amee, buy am fa saasa yëkkati nañ seen kàddu.
Wala ñu bind di ko naqar, loolu sant Yàlla la. Waaye noonu la amee ca geneen wet ga ñeneen ñu taxaw naan bu leen ci tudd Wally Seck, bu leen ci tudd Boubacar Diallo. Lan moo tax? Mooy ñoom organiser wuñu. Ñu ne leen abon, ñu ne waaw, dañoo organiser rek woo leen ca. Wax jooju noonu, ki amul lu ko naqari ci xolam ci jëf ju bon ji wu mel noonu, wala mu am lu la ci naqari, mais am nañu la neex te ñu doon jëf-jëf ja, nga taxaw di leen défendre. Ne waaw, bi jigéen ñi duggee sax Wally dafa sokewu, ndax mi ngi wane ne Boubacar lii lum doon. Déet, sokewu dayul. Yow bu fekkee ne lii àndoo ci, jigéen ñi bi ñu duggee sol lu bon, da ngay teg micro bi génn, wala nga ne lii kat ànduma ci, ñëpp dégg ko. Waaye lii mooy lan? Ba noppi yow di woy, jigéen ñi di fecc. Bi jigéen ñi fecc, kii woy nu mu tudd? Ndax Maxtaar Saara doon woy, Waali la tudd, sant Sekk. Lu tax ñu ne bu ko ci kenn tudd? Loolu mooy ñi nga xam ne nii mbir mi naqariwu leen ci seen xol, wala naqari na leen gaa, waaye nag Waali na leen a neex ak Boubacar Diallo ba tax mënuñ koo tudd. Li ma ci wax ci sama page Facebook ne ki ma ci gën a bett, ki ma ci gën a bett mooy Boubacar Diallo. Donte nag baaxaluma lu bon li nga xam ne moo koy animé, ndax musique dafa bon, dafa xaraam, dem ci soirée bon, xaraam. Bu ci yu mel nii dollee ko nag, bona tati lay doon, bona bona bon. Maanaam jëmmi musique rek dafa xaraam, dafa bon. Loolu débat bi du fii, ndax musique dafa xaraam ak xaraamul. Dama naan dafa xaraam. Buñ ma yóbbu woon ba Màkka, ma toog ak borom xam-xam yi, indil leen lay ne leen musique dafa xaraam. Loolu du débat bi fii, ndax xaraam nag xaraamul. Nañu jàpp dafa xaraam, point. Léegi nag mu des lu xaraam li kii di ko animé, muy Boubacar Diallo. Dañ ko xamoon gaa, yàgg naa animé yu mel nii ci ay musique, ci jigéen ñuy futteeku, ay élection Miss ak yu ni mel. Waaye nag loo mënti wax ci yu bon yooyu muy animé, am na loo koy gis ne am na lu muy sàmm ci ay valeur ak am na yu muy jomba def. Waaye lii dugg na ci carnet adresse Boubacar Diallo, ba fu ñuy tuddatee Boubacar Diallo danañ ci boole jëfu King Fahd Palace ji mu jël ay jigéen wommat leen, mel na ñuy wommat ay juru kër, ñu ànd ak moom dem ci bërëb bii nii. Loolu dugg na ci carnet adresse Boubacar Diallo. Waali moom lii nag naan defati na ko, defati na ko ngay wax. Ci soirée lañ mos a gis góor ñuy fóonanti. Moo waraloon sax mu ne damay porter plainte, neey damay porter plainte yi, te xëy di wër wàllu pour ku ko dimbale pour mu retirer plainte bi. Bref, loolu jàll na. Bu yaakaaree ne yu mel noonu moo tax kenn du waxati ci moom, mi ngi nax boppam. Li wolof di wax ne tey la waalo gën a aay, naa ko def te kenn du ko wax, amul fenn. Moom ku tuuti la, ku ndaw la ci ñi ñuy wax ci moom, rawatina moom. Moo tax bref, moom daanaka sax bu lu mel ni amee ci soirée am, dag naan rek amati na. Waaye ku mel ne Boubacar Diallo, ah léeg-léeg yi ngay gis ne dana ko jéem a sàmm ci ay valeur, kooku moo la ciy sokki. Léegi nag mu des ñan ñoo nekk ci ginnaaw mbir mi. Loolu procureur ñi ngi ko ci xaar. Wax dëgg, waa Mame Makhtar Gueye Jamra war nañ ko mën a noppale ci noppal ci yu bari yi. Ana Jamra, ana ànd sàmm jikko yi? Dañ ko war a jël teg ko fële. Procureur lañ war a duut baaraam ne ko ana nga foo nekk. Ndax yow da ngay xaar rek ko wax ci président de la république nga génne article 80 teg ko ci kawam. Mais jigéen ñi nga xam ne tey saaga nañu képp kuy jigéen, ndeem sax ay jigéen lañu. Am na ku ma suggéré loolu ne ma est-ce que ñii sax ay jigéen lañu? Te mat na bàyyi xel, maanaam ñi doon fecc ndax ay jigéen lañu? Ndax am na lu ñuy tuddee transgenre, ay góor ñoo xam ne dañuy déformer seen yaram ba dooni jigéen. Te man am na information yu ma jot avant yii di xew di ma wax ne am na ay gaay yu bari ñu mel nii ñu nekk ci Sénégal. Lii moo koy dëggal. Moo tax ñu posé question boobu, ndax ñi doon fecc ay jigéen la ñoom déet? Loolu question la. Waaye ana procureur de la république? Ñu ngi ko ci xaar. Léegi nag bu asirul waa kay, waa Jamra nañu jóg, ànd sàmm jikko yi nañu jóg, comité défense valeur morale nañu jóg, mbooleem xulafaawu yi ci Sénégal ak mbooleem ñi nga xam ne nii am na lu ñuy bañ ci réew mi ci lu bon, di sàmm mbatit mi fi maam yi bàyyi woon, nañu jug taxaw ci lu mel nii ba nga xam ne nii dootul amati. Ñi ko organiser ñu teg daan ci seen kaw ak ñëpp ñi ci participer.